تعالى خديمك نادى يا رسول تعالى، خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير إلهي تعالى. خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى خير إلهي تعالى. قديم بأقصى حرب يدعو محمدا وليس يرى خيرا رسول اسم لا. خديم ثواب الباب وهو مؤمل إياب كريما وهو جيري أتى لا تساهر عندي خير أحمد إنني أراجي من الهادي عبادي منالا. كريم السجايا واسع جود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فخفوا على مهدار كفيك مصطفى البرايا أتى أن لا يخاف زوالا. فخفوا على مهدار كفيك مصطفى البرايا أتى أن لا يخاف زوالا. ففي كل خير قد خبأت بنعمة وإني كساس قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم سلامه وتشمل أصحاب النبي وآل رسول إله العالمين تعالى. قديمك نادى يا رسول تعالى، قديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير إلهي تعالى. خديمك نادى يا رسول فلا أرى فقيرا إلى غير إلهي تعالى. خديم ثواب الباب وهو مؤمل إياب كريما وهو جيري أتالا. تسار إني خير أحمد إنني أراجي من الهادي عبادي منالا. كريم السجايا واسع الجود ما ترى لضيف كريم قد أجاد مقالا. فحبوا على مقدار كفك مصطفى البرايا أتى لا يخاف زوالا. ففي كل حي قد ثبت بنعمة وإني كساس قد أروم نوالا. عليك صلاة الله ثم السلام
تشمل أصحاب النبي
وآلا. اللهم صل على سيدنا
محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Man nag benn lettre laa doon firi, waaye xasida bi laa njëkk a firi ko.
Ndax la bu ànd ak safara.
Rasula ilahi alalamina taala xadimuka naada ya rasulu taala. Bàyyi oo yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko rasula ilahi alamina, yow yonenteb Yàllaay àddina lépp, taala Yàlla mu kawe moomu, xadimu ko sa bëkk néeg sa liggéeykat, naada mu ngi oote, mu ngi lay oo yaa rasulu yow yonentu, di la wax ne taala ñëwal. Kon taala gu njëkk gi Yàllaa ko moom. Rasula ilahi alamina, yonenteb yow yonenteb Yàllaay àddina, Yàlla mu kawe moomu, sa liggéeykat mu ngi lay oo nag naan la yaa rasulu taala yow yonentu ñëwal dikkal.
Dikk mu koy oo, mu ngi koy oo pour mu ànd ak léppam. Xadimuka, sa liggéeykat, naada oote na, yaa rasulu, yow yonentu, fala ura, defut gis ma, maanaam kenn duma gis, faqiran, may aajowoo, may soxlawoo, ila gayril ilahi, jëm ci keneen ku dul Yàlla taala, Yàlla bu kawe googu. Sa bëkk neeg mu ngi lay oo, di la oo, li muy ñaan mooy bu ko kenn gis muy soxla leneen lu may Yàlla tabaraka wa taala, muy soxlawoo jëm ci leneen lu may Yàlla tabaraka wa taala. Xadimun, liggéeykat, bëkk neeg boo xam ne bi aqsal xar bi, mu ngi ca gën caa sori ji soxub jant fële ca Sénégal. Yad'u, muy oo, Muhammadan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, walaysa yara, te déet muy gis, gayra rasuli, ku dul yonentu sallallahu alayhi wa sallam, simaalan, muy weeruwaay. Gisut keneen nag kuy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy weeruwaay. Abu Talibin moo taggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa abyadu yustasqa algamaamu bi wajhihi simaal alyataama asmatun lil aramili. Abu Talibin moo woyoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woy boobu ne ku leer koo xam ne leeraayi xar xanamam bi danañ ci baawu naan, danañ ci ñaan asamaan mu taw, asamaan taw. Simaalul yataama, ki nga xam ne mooy wéeruwaayu jirim yi, ismatun, mooy wëttuwaay, lil aramili, ñeexal way fëggule ñi. Ñi fëggule mooy ñi jeexal dundu. Li tax ñi tuddee ko fëggule mooy ki jeexal dundu, saakom bi li ci nekk muy jël par tuuti, bu demee ba fëgg ko nag nga xam ne li ci nekkoon yëpp yulleeku na. Loolu tax olof firee jeexal mu koy wax fëggule. Yenentu boobu moom la bàyyi di waxaat: walaysa yara gayra rasuli simala, gisut keneen ku yonentu muy weeruwaay. Bayti boobu nga xam ne ba ko Abu Talibin waxee boobu dañuy baaw naan rek ci Màkka, mu ñaan ci xarkanami yonentu Yàlla taw sallallahu alayhi wa sallam. Dem nañ nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci minbaram di waade, am ku ne ko ñaanalal nit ñi, gàncax gaa ngi dee, jur yaa ngi dee, lépp wow na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan, asamaan si di taw, ba yonent bi ne ay bu fi Abu Taalibin nekkoon. Seydina Ali ne ko xanaa dangaa bëgg ma fàttali lam waxoon? Mu ne tigi loolu laa soxla. Seydina Ali ne wa abyadu yustasqal ghamaamu bi wajhihi simaalul yataama asmatun lil aramili. Waaye ndeke ëpp na simaalul yataama, ndax bu demee ba nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mi nga xam ne moom Yàlla jox na ko léppam ci lali ndawam, mu dem ba ca mujj ak dundam muy wax ne walaysa yara gayra rasuli simala, gisut keneen kuy yonent bi muy wéeruwaay. Kon kay kooku xamal nañu ne duut simaalul yataama rek, waaye simaala kulli man xalaqahu llahu la, wéeruwaay lépp lu Yàlla bind la. Ndax lu nit gàtt-gàtt xam-xam xam na ne lépp lu Yàlla bind soxla nga yërmande, te yonent bi mooy yërmande Yàlla, ndax Yàlla nee na ko ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Moom it wax na ci boppam ne ana rahmatul muhdaat, man maa yërmande gi nga xam ne moom la Yàlla maye. Yërmande nag ñëpp a ko soxla. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam du wéeruwaay yetim yi rek, waaye wéeruwaay lépp lu Yàlla bind la, ndax yërmande ñeexal lépp lu Yàlla bind la. Yàllaa ko wax ne yónniwu ko lu may mu nekk yërmande ñeexal àddina, te àddina lu dul Yàlla rek nekk na ci. Kon ñi fa neewoon ci àddina njëkk feeñ waayam it moom mooy seen wéeruwaay, ndax yërmande la ñeexal ñooñu ñëpp. Xadimun ba tey bëkk neeg boo xam ne sawaa sax na bil baabi ci bunt bi. Moom bu ne bunt bi benn bunt rek lay wax, ndax waxoon na ne ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa, bàyyi nee na ku dul yonentu duma la dunguru. Ila gayri xayril xalqi lan atamallaqa. Xadimun sawa bil baabi, kon bu ne ci bunt bi rek xam nañ benn bunt la moom. Wa huwa moom mu ammilun mu ngi aji yaakaar iyaaban dellu kariman buy aji tedd. Wa huwa Te moom jeyri ci dëgg ataala guddal na, maanaam gëj na fi daal te mu ngi bëgg a ñëwaat. Te saaxara ndaw na indi fi man xayru ahmada ku dul ahmada, lu dul yonantu nag sallallahu alayhi wa sallam rek tuuti na ci man. Sàkkuteef bu dul sàkku yonantu tuuti na fi man. Te saaxara indi xayru ahmada, ku dul ahmada ki yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tuuti na pour ma koy wut. Inna nii naka man urajji dana ma yaakaar min alhaadi ci haadi ki yonantu bi nga xam sallallahu alayhi wa sallam muy aji juble, min haadi al ibaadi ke aji juble jaam yi, manaalan ak may. Maa ngi yaakaar may gu rëy, maa ngi yaakaar may ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax waxoon na wa in yekku siwaaka manaali maa qabiltu nawaala, ne woon na yonantu bu fekkee ku dul yow mooy nekk sama may. Waxut bu fekkee ku dul yow moo may may sax, fekkee lu dul ku dul yow mooy nekk sama may rek man nanguma may googu, jëluma. Xam nga waxu ko sax may ma, xam nga waxut ne ku dul yow may ma, déedéet, jëluma may ak keneen, déedéet, nanguwuma ku dul yow mu nekk sama may, maanaam yow rek yaay may gi, naa la xam wala jaru ko. Te ku tedd ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doo ñëw ci moom dellu lu may xam nga. Karima sajaaya, yonent lay tagg ne ko yow aji tedd ji jikko, waasi al juudi, yow aji yaatu ji tabe, maa tara ana loo gis li dayfi karimin ñeexal ganak ku tedd, xad ajaada rafetal na maqaalan ak wax. Waaw, loo foog ne yow mi nga xam ne yaay ku tedd ji jikko, yaay ki yaatu ji tabe, loo gis pour koo xam ne gani nit ku tedd la, maanaam man may sa gan, teew nga gën a tedd ci ñi tedd, te dama laa ñëwal ànd ak wax ju rafet nag laa wax, kon luñ foog ne kooku loolu la war a am. Moo tax mu ne yonent bi fa habhu may ko ala miqdaari kaffika ci sa kem dayog sa tenq bi, Mustafa al baraya, yow aji tànn, yow kuñ tànn ci mbindeef yépp, ata an may goo xam ne laa yaxaafu du ragal mukk zawalan ak dañ. Xam naa kuy dunguru yonent bi bayti bi doy na dunguru. Fa habhu ala miqdaari kaffika Mustafa al baraya ataan laa yaxaafu zawala. Ngel la mayel sa gan gi kuy koo xam ne gani ku tedd la, ñëw indi ay wax ju rafet, luñ foog ne moom la war a am, loolu rek doy na ñaan. Mu door a commencé ne ko may ma loo xam ne fay tolloog sa yaatuwaayi loxo bi.
Yes.
Yow ki Yàlla tànn ci mbindeefam yëpp, may ma lu tolloog sa yaatuwaayi loxo bi, muy may goo xam ne du ragal jugee fi mukk nag, du ragal dëñ. May gu du ragal dëñ, may ga du jeex. Fa fi kulli xayin, ci gàdd gu nekk, quartier bu nekk, xat xabatta maye nga fa may gu bëri bi nicmatin ci xéewal. Xabt mooy jël, boo jëlee xet dóor ko ci xobi garab yi ni muy ruusee noonu, xam nga koo xam ne buy maye may gi noonu lay bëree. Loolu tax maye nga fa may gu bëri. Mu delluwaat ci bayti bi mu fonk, bayti boo xam ne fonk na ko. Moo tax mu ne wa inni naka man ka chaasin, maa ngi mel ni chaas, xad arumu danaa sàkku nawaalan ak may. Chaas dañ koo jàppoon, benn buur a ko jàppoon, buur bu ñuy wax Munzir ibn Ma is Sama. Léegi nag shaacir bu ñuy wax Alqamatul Fahl, mbokkam la doon ñaan buur bi pour mu jéggal ko. Mu ñëw ne buur bi fa fii kulli xayin xad xabatta bi nicmatin wa xuqa li chaasim min jadaaka zanubu. Yow gàdd gu nekk maye nga fa lu bëri, kon nag sama mbokk mi chaas e yoon nga may ko ci sa may yooyu baag bu fees ak ndox, maanaam may gu bëri, baagab gis la ko olof di wax. Bàyyi dafa xool bayti boobu ba ci kanam ci diwaanam bi, mu ne wa adkuru baytan qaalahu lfaxlu maadixan wa musni siwa xayri l anaami kazubu fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin wa xuqa li chaasi min jadaaka zanubu. Mu ne maa ngi wax bayti boo xam ne ku ñuy wax Alqamatul Faxlu moo ko waxoon di ko taggee benn buur, waaye wax jooju ku ko taggee ku dul yonentu waxoo dëgg.
Ndeysaan.
Moo tax mu jëlaat ne mu ne daal waa ji sa wax ji daal jëlaat naa ko, kii ko moom laa koy jox. Waaw, fa fi kulli xayin qad xabatta bi nicmatin Xoqa li chaasi min jadaaka zanubu. Foofu bayti waa ji ci boppam moom la indi rek teg.
Allahu akbar.
Fii nag maanaam la indi aat ne yonentu bi yow yaay ki nga xam ne la mu waxoon ne li waa ji wax ku dul yonentu waxoo dëgg, moo tax mu ne xam mën naa ko wax ci yonentu. Moo tax mu ne ko fa fi kulli xayin qad xabatta bi ni'matin, gàdd gu nekk maye nga fa may gu bëri. Man nag maa ngi mel ni chaas rek nga xam ne waaja waa ku ko doon tinu moo ne buur bi ñëpp may nga leen, kon kii war nga koo may. Bàyyi ne yonentu bi yow itam maa ngi lay wax ne ñëpp may nga leen, waaye man it maa ngi sàkku comme chaas moom niñ ko doon sàkkulee. Fii loolu la wax, waaye feneen dafa wax ne man la yonent bi may may gu jugee ci moom ñëw ci man, ñi ci des li ma desal la leen may.
Allahu akbar.
Afaada ilayya minhu xaqan wa innahu afaada li gayri min fuyudi xibaayi. Bàyyi nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam man la may may gu tukkee ci moom ñëw ci man dëgg dëgg may, ku dul man rek ci li ma desal la la may.
Yes. Allahu akbar.
Alayka salaatullahi thumma salaamuhu wa tashmalu asxaaba annabiyi wa ala. Mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli goo xam ne mu wa tashmalu tey lamboo asxaaba nabii, saxaaba yonent bi, wa ala ak i sax ak ñoñam. Mu ngi julli ci yonent julli goo xam ne dana lamboo ñoñ yonent bi, lamboo it saxaaba yi. Bu taxutoon ak bayt bi aalu lay jiital ci saxaaba yi, waaye bayt bee tax comme bayt bi yëpp ngi jeexee nawaala zawala maqaala, moo tax mu ne asxaaba nabii door a wax ne wa ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Barakallah fiik. يحفظك.
Amin amin lana wa lakum, amin lana wa lakum, amin lana wa lakum, amin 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 sallallahu alayhi wa sallam radiyallahu anhu.
Yàlla màngal la màngal bu sax gudd fan barke yonent bi, sa barke maam.
Ndeysaan.
Leetar yi 50.
Xam naa gars yi nag ñu ngi xoole rek ndeysaan.
Waaw, jërëjëf. Waaw, foofu.
Waaw ndeysaan.
Alhamdulillahi alladi qaala fi kitaabi almuhkami ya ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wasalaatu wassalaamu ala man xutiba bi wa innaka la ala xuluqin azim. Summa bi fastaqim kama umirta wa huwa alhaadi ila siraati almustaqim. Wa radiyallahu an alxatmi tijaani alladi awsa almuqaddamina wasaaya zaidatan ala wasaaya almuridina walwasilin. Amma baad, fa inni raadin li jamaati alakaabiri almuqaddamina muntasibina lana gaayata arrida, wa asal allah tabaraka wa taala an yatawalla anni mujazaatakum wa mukaafa'atakum fi daarayni bifadlihi. Summa inni usikum wasiyata muhibbin mushfiqin naasixin lillahi billahi, wa hiya an taqumu jamian ala saaqi ljiddi fi irshaadi alixwaan wa munasaxatihim fi ddiini waltariqi daiman bacda tabdi'ati anfusihim, wa hiya an laa ya'muru bi cheyin illa bacda an yasbaqu ilayh, wala yasjuru an cheyin illa bacda an yanzajiru anhu, wala yatakaasalu fa yadilla bihim jamcun kabir. Wala shay'a adarra bilcaamati min zallaati alakaabiri, saamahana allahu wa iyaahum, wala yaqtacu alwasla baynahum wa bayna qudwatihim fa yanqati bidalika almadad anhum wa an atbaa'ihim. Wa kullu kabirin fi mahallin falyulaazim alzaawiyata fi alawqaati alxamsa wa fi almasaai lilwazifati walaw kaana waxdahu, fa in facala fala jarama an yuqayida allahu lahu man yakunu maahu bixawlillahi wa quwwatihi. Wa suunu asraarakum walaw al asraar almutaalliqatu biddunya, fa innahu man katama sirrahu malaka amrah. Wa laazimu sabra warrida bilmaqduuri, tahaadu taxaabu tadaawaru fi llahi wa tajaalasu fi llahi wa tabaadalu walzamu xidmata almashaayix wa mahabbatahum fa innahum yaquluuna man istaxdamnaahu qaddamnaahu. Wala taqaata'u wala tadaabaru wala taxaasadu wala tabaagadu wa kunu cibaadallahi ixwaana. Wa ala kulli kabirin fi madinatin kasura fiha alixwaan an yabni zaawiyatan tuwaafiqu xaalahu wa xaala baladihi wa yaqumu fi tacmiiriha bisalawat alxams yaummu fiha aw yuwalli imaaman fiha yusalli bihim wala yataxallafu huwa aydan an salaati fiha. Wa in kaana yumkinu an yajcala kullu kabirin aminan li zaawiyatihi ida ataa zamanu almaysarati yajmacu alaxbaabu bacda kulli dikrin yowm aljumca frankan aw kullun ala qadri taaqatihi litastaciinuu bidalika ala masalixi zaawiya kalfurshi wa naxwi dalik. Faqad adintu lakum fi dalika wa amartukum bihi, wa iyaakum altawagula fima yaxuudu fihi alcaamatu min alicraad ictiraad ala allahi fima jarat bihi almaqaadiru, wala tusii'u zanna billahi wala bicibaadihi wala biddahri, fa inna allaha huwa addahr la farqa fi dalika bayna ma mada wa ma sayati. Wa aksiru min alwuquf bi baabi llahi bidducaai li anfusikum wa li ahbaabikum wa li xaasati alcibaadi wa caammatihim. Wa alaykum biliksaari min salaati alfatixi, aqallu ma ala waxidin minkum achara alakaabiri 6000 sabaxan wa mislu dalika masaan, wa aqallu nawafilikum 50 rak'atan bayna alyawm wallayla. Wa alaykum bi 100 min salaati alfatixi hadiyatan li mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wa 1000 ya latif sabaxan wa masaan. Wa alaykum bi 200 min salaati alfatixi kulla laylati jum'a. Wa alaykum bisadaqati walaw xubzatan kulla yawmin aw aqalla aw akthara. Wa alaykum bi ta'zimi shurafaa'i wa ahli llahi wa awliyaa'i والمشايخ والعلماء وطلبة العلم، وعليكم بتعظيم كل من قدمه شيخكم، فإن ذلك من تعظيمه، وتعظيم الأشياخ من تعظيم الله، وفي ذلك فوز الدارين. وابشروا فإن الله قال في كتابه: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. ولعل نقص الثمرات آخر البلايا المترادفة في هذه السنين. والحمد لله رب العالمين. وتعاونوا في كل ما قصدت. نسخة لولدي وصنوي أبي بكر ولما عبد وأخيه ولحاج محمد زينب ولأمين سخنة ولمحمد أمين يس ومحمود جوب ولمالك فال ولمالك ندو ولعلي لو ولأحمد شام ولمالك سو ولمحمد بتي ولإبراهيم بتي وللحاج معاذ وسالم ولبران شام وللشيخ في ولداود سك وللحاج بتي ولعبد يس على حسب ما جاد لك الوقت ثم الأمثل فالأمثل. هذا ولك نسخة وللشيخ عمر عثمان جاي ولإبرافال وللإخوة محمود والهادي والشفيع والسلام. وكتب إبراهيم بن حي عبد الله تجاني. Tey ci leetar yi dénkaane yi, bàyyi ngi tàmbali leetar bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téeréem bi mu xereñee muy Alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen saxal seeni ndëggu. Dimbale Yàlla mooy nekk ci li Yàlla bëgg. Yàlla soxlawul ndimbal ndax lottut ci dara, waaye dimbale ko mooy def li mu bëgg. Dimbale diineem ci dimbale ko la, dimbale saalixiin yi ci dimbale Yàlla la bokk, dimbale dëgg ci dimbale Yàlla la bokk. Julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla waxee na ak moom ne ko yaa ngi ci jikko ju rafet, wax ak moom ba tey ne ko jubal comme ni la ko Yàlla digalee. Te rod na ci asar Yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne suratu Hud ak mbokkam yi ñoo màggatloo, ndax ci la ko Yàlla waxee ne jubal comme ni la ko Yàlla digalee. Yonent boobu nga xam ne mooy jubale jëm ci siraat mustaqim, mu ngi ñaan ngërmande Yàlla nekk ci xatmi Tijaani radiyallahu anhu mi nga xam ne dénk na muqaddam yi dénkaane yu ëpp yim dénk taalibe yi ak way àgg ñi. Gannaaw loolu bàyyi mu ne maa ngi gërëm naa mboolooy muqaddam yi ñi nga xam ne ñi ngi askan ci man dayob ngërmaande. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu méngoo ma ci fayal ma leen ci àddina ak ci alaxira ci ngëneelam. Gannaaw loolu maa ngi leen dénk dénkaaneeg ku leen bëgg, ku leen yërëm, kuy laaya biir ngir Yàlla ci Yàlla, mooy ñëpp taxaw temm waggu ci muqaddam yi lay wax noonu, nañ waggu ci jubal nit ñi ak di leen laaya biir ci diine ak ci tariqa bi. Gannaaw buñ jiitalee seen bopp, bañ a digle dara lu may jiitu nañ ci, bañ a tere dara lu may banañ ko, bañ a tañ, bañ a tayal, ndax buñ tayalee mbooloo mu bari mën nañoo réeree ci ñoom. Te mu ne amul lu gën a mën a lor amatu naas yi rëccig ndëggu mag ñi, kilifa yi, maanaam ñi nekk ci yoon seen juumte dafay juumloo ñu bari. Yal na Yàlla jéggal leen. Mu ne te tim muqaddam yi buñ dagg taalibe yi walis ki nga xam ne mooy seen sëriñ bi, maanaam na leen teg ci yoon, waaye bu mu leen dox seen digganteeg àgg ci sëriñ bi.
Dafa nekk ci dars, mu ngi nekk ci dars, dafa waxtaan tuuti rek, boo waatee ci kanam di ko gis.
Bu boobaa mu dagg seen loolu, dagg seeni tëbb
Hold on a second, man la Alaaji Abdoulaye Samb.
ak seeni tëbb yi way topp. Mu ne képp ku ci nekk mag, maanaam kilifa muqaddam ci barab, na taqoo zaawiya bi ci waxtu yu juróom ak ci ngoon ngir wazifa, donte moom kenn moo nekk,
Dafa nekk ci dars, bu paree rek incha Allah léegi boo oote waatee fii you talk about like 30 minutes di nga ko mën a am.
donte moom kenn moo nekk,
Yeah, welcome man.
na taqoo zaawiya bi di fa wazifa, donte moom kenn la. Mu ne Yàlla dana ko màngal ay nit yoo xam ne nii ñooy ñëw ànd ak moom pour jàng wazifa woowu. Maanaam bu mu wax rek ne man kenn rek laa, buy moom kenn sax na toog ci zaawiya bi, Yàlla dana ko indil ay nit ñoo xam ne ñooy ànd ak moom ci kàttan Yàlla ak dooleem. Bàyyi na na ngeen nëbbu seeni mbóot, donte mbóot yi nga xam ne dafa aju ci àddina la, ndax ku nëbbu mbóotam moom mbiram. Na ngeen taqoo muñ ak gërëm dogal Yàlla yi tabaraka wa taala. Na ngeen addi yàllante ndax ngeen bëggante. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, yonent bi mooy ne na ngeen di joxante ndax ngeen bëggante, tahaadu taxaabu, ndax nit ku koy jox lu mu bëgg rek bu yàggee mu bëgg la, te bëggante ci diine ji la bokk. Na ngeen ziyaarante ngir Yàlla, na ngeen jékkiyaale ci Yàlla, na ngeen joxalante seeni alal ngir Yàlla, na ngeen taqoo xidma sëriñ si ak bëgg leen, ndax ñoom dañuy wax ne Man istaxdamnaahu qaddamnaahu, képp kuñ jëfandikoo rek, kuñ liggéeyloo rek dañ la jiital. Bu leen daggante, bu leen yëdduwante, bu leen bañante, bu leen xañaanante, bu leen bañante. Na ngeen nekk yéen jaamu Yàlla yi nekk di ay mbokk. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. War na ci képp mu ne kilifa bu nekk ci dëkk boo xam ne mbokk yi dañ faa bëri, mu tabax zaawiya boo xam ne dana méngoog seen xaal, méngoog xaali waa dëkk bi. Moom it mu jukk bokk ci ñi koy dundal suba ci julli juróom benn mu fay jiite, wala mu jël ilimaan boo xam ne moo koy jiital, muy jiite mbooloo mi, waaye moom tim loolu bu mu tax mu ñàkk a teew, bu mu fàddu di fa julli ànd ak ñoom. Bu fekkee ne mën nañ, bépp kilifa boo xam ne yaa ngi ci dëkk, nga jël maanaam zaawiya bu nekk am amin, mooy mu am trésorier boo xam ne mooy garder alal yi. Waxtu woo xamee ne nit ñi ñëw nañ ci waxtu yombal, ku nekk def dara, maanaam comme muy Sénégal, xam nga xam ne nit ñi dañ doon aju ci teret, bu teret bi amee ku nekk génnee dara def, dégg nga, donte benn franc la ajjuma ju jot, wala ku nekk ci kem lim man, ngir ñi koy dimbandikoo ci lépp loo xam ne moom mooy maslaha zaawiya bi. Ni ki buñ buggee lal dara, bu jumaa ji soxlaa dara, bu soxlaa làmp ak lu mel noonu demet. Bàyyi na leen, digal naa leen loolu yëpp, may naa leen ci ndigal. Na ngeen moytandiku di soroxlu di dugg ci li nga xam ne amatu naas yi ci lañ nekk, maanaam di gaaral Yàlla ci dogal yi. Maanaam am ñoo xam ne nii bu Yàlla dogalee sax ñu commencé wax ne waaw, ah Yàlla lu tax may teg nangam, Yàlla daal nii man yi may def yëpp ba pare Yàlla teg ma lii. Boobaa mooy jaam bi dafa foog ne moom xeyoon na dara ci Yàlla. Loolu ci ñàkk xam Yàlla rek la bokk. Bàyyi ne bu leen ñaawal seen njortu ci Yàlla, bu leen ñaawal njortu ci jaamu Yàlla yi, bu leen ñaaw njortu ci jamono tim, ndax Yàlla mooy jamono. Yàlla moo ko wax, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu leen saaga jamono, fa inna Allaha huwa dahr, bu leen saaga jamono ndax Yàlla mooy jamono, ndax li xew ci jamono Yàlla rek ko def ci jamono. Bàyyi na nag amul benn fasant ko ci lu ci jamono ji passé wala jamono ji ñëw. Na ngeen bëril taxaw ci buntu Yàlla, maanaam taxaw di toroxlu ci buntu Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaanal seen bopp, di ñaanal seen soppe, di ñaanal xaasatu jaam yi, di ñaanal amatu jaam yi itam. Mu ne na ngeen bëril salaatul fatihi. Lu gën a ndaw nag lu war ci kenn ci yéen mag ñi, 6000 ci suba, 6000 ci ngoon. Lu gën a ndaw ci seeni naafile it na nekk ne 50 rakk ci bés. Loolu mooy gannaaw boo xamee ne nit ki dafa taqoo julli juróom muy 17 rakk, boo ci boo boolee loolu ak maanaam ñaar rakk yi ngay julli njëkk tàkku tusubaar ak gannaaw tusubaar ak njëkk tàkkusaan ak juróom ak gannaaw timis ak sa safaak witar 13 rakk, boo ko boolee da ngay daf lay ak kii rakkaay fay nange, maanaam julli yoor yoor ak ñaar rakkaay suba yi, boo ko boolee daf lay jox 50 rakk. Waaye feneen bàyyi nga koy dénkaane ne na ngeen ko def min gayri qahri nafsi alayha, ci lu duur ngeen ci maanaam not seen bakkan ci loolu, maanaam lu ngi ci man rek nga def ko. Na ngeen taqoo 100 salaatul fatihi yoo xam ne da ngeen koy addiyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak 1000 yaa latif suba ngoon. Loolu xam nga bokk na ci li Cheikh Ahmed Tidiane doon digale, li jëlbil xayraati wa dafil madaraati. Suba ngoon da ngay jàng salaatul fatihi 100 yoon, addiyal ko yonent bi, jàng yaa latif 1000 yoon. Loolu ba tey ku ko mënee taqoo nga koy def. Waxtu boo jaam bi amee soxla sax bu gaar, mën nga ko def semaine gannaaw julli bu nekk. Loolu moom it luñ jarab la. Mu ne tim ngeen di def 200 salaatul fatihi guddig àjjuma bu nekk. Na ngeen di saraxe doonte benn mburu la bët bu set, wala lu ko gën a ndaw wala lu ko gën a bëri. Na ngeen màggal shérif yi, na ngeen màggal ñooñ Yàlla, na ngeen màggal wàllu Yàlla yi, na ngeen màggal sëriñ si, na ngeen màggal borom xam-xam yi, na ngeen màggal jàngkati xam-xam yi, na ngeen màggal képp koo xam ne seen sëriñ jiital na ko, ndax màggal ko ci màggal sëriñ bi la bokk, te màggal sëriñ si ci màggal Yàlla la bokk, te màggal Yàlla ci la texe àddina ak àllaaxira nekk. Bàyyi ne leen na ngeen bég nag, ndax Yàllaa ngi wax ci téereem bi Daa leen nattu ci ragal noon yi ak xiif ak wàññeeku alal, wàññeeku bakkan, wàññeeku meññet. Boobaa bégalal ñooy muñ yi nga xam ne bu leen nattu jotee dañuy wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ne ñooñu yërmande Yàlla ak julli Yàlla mu ngi ci ñoom, te ñooy ñi jub ñi. Xam naa jamono jooju dafa fekkoon jafe-jafe yi toftaloo. Bàyyi ne gis nga ne alquran balaa ya ma natt yooyu mu doon tudd, fa mu ci mujjee mooy wàññeeku meññet, maanaam dem ba maral am, dégg nga. Mu ne nag wàññeeku meññet mën naa am mooy mujjëg natt yooyu nga xam ne mu ngi doon toftalante ci xat yooyu bi muy bind lii, ne comme àgg nañ foofu mooy ne jeex na. Gannaaw loolu sant Yàlla, ne na ngeen dimbalante ci lépp lépp lu ngeen jublu, na ngeen ci dimbalante benn la seeni kàddu, ndax mbooloo yërmande la, fasantikoo mbugal la. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu méngoo leen, méngoo moom mi nga xam ne moom mooy méngoo saalihiin wa salaam. Mu ne ko bind mooy ku leen buggu, ku leen di laaya biir, Ibrahima na Xaay Abdullahi Tijaani ci Koosi. Gannaaw gi la ne yow sama doom Ali Cissé, na nga ci bind copie tur yooyu nga gis mu tudd yëpp. Ku nekk la wax ne Seydi Ali na bind, ku nekk na jox copie, ku nekk na la ci bindal copie. Nga boobu bu doon léegi nga xam ne benn ngay dugal rek mu photo la yëpp, ñoo tax ñoom bind nañ ba bëgg a dee. Ba tey beneen leetar bi: bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi haqqa qadri miqdaari azim, wa ila akhina fillahi wa sahibina as-sadiq al-mahabbati fi janibina ash-shab ar-rabih al-wali as-salih wal-alim an-nasih غيث الأعداء ومسرة الأحباب محمد بن حسن جترى عصمه الله وستره، وإلى كافة الإخوان حيثما كانوا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عن مدد مولانا الختم التجاني رضي الله عنه وأرضاه عنا به آمين. لقد وصلني أيها المحب كتابك الكريم وفهمت خطابك السليم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يفيض علينا وعليكم بحور علومه ومعارفه وآدابه وأرزاقه الحسيات والمعنويات بجاه مجمع شؤون الحجاب الأعظم صلى الله عليه وسلم. بعد، فإني أوصيكم وأوصي نفسي بما وصى الله به الأمم وإيانا في كتابه العزيز الذي لا يأتي الباطل من بين يديه ولا من خلفه. قال جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا، شورى إلى قوله: أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. وحقيقة ذلك أن تكونوا مستغرقي الباطن بالله وعظمته وجلاله وجماله، ومستغرقي الظواهر بأوامره، لا يكون للعبد حظ في سوى ما أمر الله به، غنيا بمولاه عن طاعته مع شدة الاجتهاد فيها، فذلكم الصراط المستقيم. قال البصيري يمدح شيخه أبا العباس المرسي رضي الله عنه: قد نال غاية ما يروم المنتهي من ربه ولو ابتداء المبتدي. ولا بد للعبد إذا أراد أن يكون من عبيد الحضرة حقيقة ظاهرا وباطنا في الدنيا والآخرة، بل أبد الأبد، أن يتنبه وتكون له أوراد يلازمها ويأخذها بالإذن الصحيح من المشايخ الكمل، يقرأها امتثالا لأمر الله. قال تعالى: فاذكروني أذكركم، البقرة. وقال تعالى في الحديث القدسي: أنا جليس من ذكرني. ويكون له شيخ كامل يصحبه لله وحده لا لغيره، يجمع على الله ويخرجه من رعونات نفسه وهواه. ولا بد من الأدب مع الشيخ ومع إخوانه في الشيخ ومع عامة المؤمنين وخاصتهم ومع سائر خلق الله على قدر مراتبهم. ولا بد من مجاهدة النفس والهوى والشيطان، ومجاهدة المريد صبره على الواجبات حتى يؤديها كما ينبغي، وصبره عن المنهيات حتى يجتنبها، وصبره على مرارات مجاري الأقدار حتى يستسلم لله ويسلم الأمر إليه ويفوض ويرضى. ولا بد من محاسبة النفس أيضا، فبهذين يصح الورع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كن ورعا تكن أعبد الناس. ويصح الزهد، والزهد حقيقة الزهد فيما سوى الله، فيصح التوكل فتكون الغيبة عن الأكوان والحضور مع الله والقرب منه، فيحصل المحو والإثبات والفناء والبقاء بالله بشهود أسمائه وصفاته وآثاره، وتعامله وحده خالصة لوجهه كما أمر به. قال تعالى: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. فالمعرفة الكشف عن أسماء الله وصفاته، ونتيجتها مراقبة الله وإخلاص العمل له. فعليكم دائما بتعمير بيوت الله بأداء الواجبات فيها، وعليكم بالاجتماع للوظيفة كل مساء، لأن الوظيفة الجماعة شرط فيها لمن وجد الإخوان غير معذور، فهي كفيلة بتحسين كل إقليم أهلها التزموها جماعة بضمان مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنها لا تترك من ذنوب من حضرها شاذة أو فاذة. والمصائب بقدر الذنوب، وتعمير سائر الأوقات أو جلها أو بعضها بذكر الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم بصلاة الفاتح لما أغلق، والسعي في التودد مع الإخوان في الطريقة والسعي في كسب الحلال، واصحبوا همة الشيخ في ذلك كلها يحصل المراد، وهو معكم حيث أخترتموه بقلوبكم، وذلك سر كبير. وعليكم بمحبة الشيخ فإنها كفيلة بسعادة الدارين. قال سيد التماسين: وقد بلغ القطبانية في طريقتنا، أرى الله ساق الوجود مساق الهلاك، ولم يسلم منه أحد إلا من رزقه الله محبة سيدنا. وعليكم بالصبر عما يصيبكم من ألسنة الحمقى من الأذى، والصفح عنهم وعدم مبالاتهم باطنا وظاهرا، زهدا فيما سوى الله، فمدحهم وذمهم وإقبالهم وإدبارهم على حد السكين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. حاصله أن من وجد الله ما فقد شيئا، ومن فقده لم يجد شيئا، والذي وجد الله هو الذي أحسن، أي استغرق له باطنا وامتثل أمره ظاهرا. قال تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقد جددت لكم الإذن في قراءة الأوراد اللازمة وغيرها، وفي تلقينها، وفي تعليم العلم وإرشاد الخلق بالنصيحة لهم وتربيتهم بآداب طريقتنا الظاهرة والباطنة. وعليك بالانطماس بالشيخ حتى لا ترى لنفسك تأثيرا معه. الشيخ في طريقنا الشيخ التجاني لا غيره. والسلام عليكم، وسلم لي على كل من لقيت ممن ينتمي لطريقتنا كالمفسر حبيب الله سك ومن معه مصطفى شام وغيرهم، وعلى أخيك محبنا الحامل لكتاب الله داود جترة، وعلى سائر حضرتكم كل باسمه وعينه. والسلام، ويسلم عليكم جميع الإخوان. وما ترى هنا بعدكم إلا الخير، وما مات من الأعيان بعدكم إلا عمنا أبو بكر مي ومحمد Ngom. Ba tey leetar bi bàyyi ko bindoon Mouhamed Hassan Jatara fële ca Seedo. Mu ngi commencé gannaaw julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne mu ngi jëm ci suñ mbokk ci Yàlla, suñ àndandoor bu dëggu ci mbëggeel ci suñu wàll, ndaw lu tono, wàlliyu bu sell, boroom xam-xam buy laaya biir, ki nga xam ne meri noon yi la di kontaanteeg soppe yi. Meri noon di kontaanteeg soppe yi mooy koo xam ne mu ngi ci lu baax di yokku, ndax say noon yi say yokku rek la ñuy bañ. Lii kontaanal say soppe yi itam mooy sa yokku waxtu wu nekk.
Dëgg la.
Muhammad bin Hassan Jatara asamahullah wa satara. Mu ne ba tey mu ngi jëm ci mbooleem mbokk yi fu ñu mën a nekk. Kon ñu nit bind nañu ko gannaaw nuyoo te boo ci xatmu Tijaani radiallahu anhu arda wa nabi amin. Bàyyi ne ko